Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si moo neex cey la 20. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seexul Xadim. Kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké, borom makaarimal axla ci jikko yi rafet ya, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal axla bu Tuubaa Latmingué moo leen di woo ci bis bu am solo, bis bi nga xamante ne bii ci la gane woon àdduna, saa bu delsee rek mu fàttaliku ko. Bis bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu demee ba jour ba, danañ fa daje def ay jukar ak ay xësida ak ay dog. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall, ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall. 4 waxtu lay doon ba jàpp 9 waxtu, maanaam 16 heures ba 19 heures. Buñ ca noppee, ñi xam ne waxtu dog jot na, allahuma laka sumtu, ñi daal di dog julli timis. Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30. Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu. Bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw, danañ ko ci rendre hommage, di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko. Buñ ca noppee, soxna Adam Ndour yëkkati fa xasida yu am solo, moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi. Buñ ca noppee, ñu jox Mara Fall Baye Fall bi, moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yépp yëngatu. Buñ ca noppee, ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi, taalibe soxna Ayda Saliou Cuun bi, moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yépp set. Buñ ca noppee, danañ woo Baay Faal yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri, ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo. Buñ ca noppee nag, kan mooy àggale guddi ga nag, jàng ko ba xol yépp feex, mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fall. Mbokk yi, bés bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel? Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall, nekk xaritam, bokk ci daayira Makaarimal. Waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko, lu yàgg dëgg la. Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi. Ak kan? Serigne Malick Sall, le grand marabout tradipraticien, njiital cabinet Tawfekh, nekk fii ci Latmingué. Programme bi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Mu ngi ciy woo itam daayira Nuuru Daaray ni bu campement Latmingué, di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi. Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué, maanaam fa la fekk baax baax fekk ko fa muy ndile. Mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña, waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Bijou Ndong animateur. Mbokk yi, bés baa ngi kañ la? Àllarba 20 fan ci weeru mars. Ku dégg lii rek mooy sa woote. Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall sun borom guddal fanam lool te wéral ko. Bés bi nag da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV, bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw kay, bu ngeen dëggee samfal boobu noonu, xam ngeen ne am na lu rëy lu xewati, xew-xew bu rëy. Loolu lan la? Cant annuel Serigne Cheikh Ndigal Sène, borom Njàmbur Siin. Kan moo koy amal? Moustapha Ndour, ñu gën koo xam ci Thialé Ndour, Moo koy amal foofu nga xam ne moom mooy Latmingué, ci ndigalu sëriñam Serigne Cheikh Ndigal Sène, borom Njàmbur Siin, ak ci teewaayu Serigne Moustapha Sarr, envoyé spécial bu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Foofu nga xam ne ca Latmingué lañ koy amalee. Ban bés lañ koy amalee? Mu ngi koy amalee samedi tombeek 2 fan ci weeru mars 2024. Programme bi nag nii la nar a tëddee. Mu ngi koy amalee foofu nga xam ne mooy Latmingué le samedi 2 mars 2024. Mais Thialy Ndour nee na mu ngi ciy invité képp ki nga xam ne yow yaa dëkk ci commune Latmingué. Daayira Makarimal Akhla mu ngi invité ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Gapar, Nawduru, Calañ, Campement, Kër Xaasum, Nawduru bu Latmingué, toute la communauté de la commune de Latmingué ñu ngi leen di invité ci bés bu mag boobu noonu. Thialy Ndour, Moustapha Ndour nee na bàyyiwul kenn, Murid, Tidiane, Xaadir, Laayeen, bàyyiwul kenn ci bés bu mag boobu noonu. Bés bu mag boobu nag, Moustapha Ndour, ñu gën koo xam ci Thialy Ndour, nee na ñu ngi koy darajale ki nga xam ne mooy Maam Thierno Sall, chef religieux foofu nga xam ne mooy Latmingué. Moustapha Ndour nee na bés boobu nii la nar a tëddee nag. Foofu nga xam ne moom moo nekk ci wetu mairie bi, foofu la ñuy amalee bés bu màgg boobu noonu. Nee na à partir de 13 heures dinañu def li nga xam ne mooy accueil sëriñ bi. 15 heures ba 17 heures dinañu def ay bernde ak ay zikr. À partir de 14 heures dinañu julli, ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa teew ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo faddu. Nee na bu 15 heures dinañu amal li nga xam ne moom mooy ay bernde ak ay zikr. À partir de 17 heures ba 18 heures dinañu amal li nga xam ne moom mooy mise en place bi des invités. 18 heures ba 19 heures, cérémonie officielle. À partir de 21 heures, à l'aube ba fajar, dinañu amal li nga xam ne moom mooy Samfal Zikrullah. Man moom kenn du ma fi bàyyi, maa ngi dem Latmingué ndax murid saadix la. Jërëjëf Cheikhul Khadim.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki téléspectateurs yi ñu seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen jotaay bi ñuy woowee actualité Serigne Malick Sall, ñëwaat nañ ci ak yéen tey di leen ko defal, di jégalu ci biir bi, waaye di leen nuyu, di leen ziyaara, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di jaajëfal nag publicité yi nga xamante ne bi gis ngeen ko fi. Benn bi mooy bés bi nga xamante ne bi Serigne Abdoulahi Jonn moo ko am le 20 mars incha allah rabbi. Waaye tam bés bi nga xamante ne bi mooy Serigne Thialy Ndour wala Serigne Moustapha Ndour, ñu gën ko xam ci Thialy Ndour, bésam bi nga xamante ne bi moom la am tam ni ko samedi incha allah.
Ñu ngi leen koy yëgal bu baax a baax. Tey bokk na ci suñu partenaires yi nga xamante ne ànd nañu ak ñoom jotaay bi. Waaye di wax it képp koo xamante ne bi itam bëgg nga ñu siiwalal la say mbir, incha Allah boo jokkee ñun rek, incha Allah danañ la ci defal li nga bëgg, incha Allah, ci njëg gu yomb, incha Allah. Mbokk yi, tey nag dañoo bëgg a waxtaan ak yéen ci actualité yi fasantikoo, waaye jox leen ay éléments, waaye nuyu Alxaaji Samba Ndour mi nga xam ne ñun ak moom ñooy ànd liggéey bi, directeur u Diine Ji FM. Yàlla na Yàlla defal ko tawfeex. Loxo bee xat rek, waaye incha Allah danañ ci ñëw. Waaye itam ak Waali Loum itam danañ ànd ak ñoom ñëpp ci jotaay bi, incha Allah rabbi. Waaye balaa dara dañuy njëkk a tàmbalee wax nag baatub inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ndax li ñu yeewoo barki démb lu métti la. Barki démb mooy alxames wala àllarba, liñ ci yeewoo lu métti la, mooy ay nit yu demoon wuti doole, maanaam jaare ko ci yoonu géej gi ak gaal, tukki dem bitim réew. Waaye am nañ jafe-jafe ba ñu ngi wax naan sax 26 nit bokk na ci ñoo xamante ne bi gaañu nañ ci. Koor yaa nga fa, wala koor yaa nga wàcc, koor yi ñu mu ngi ci hôpital yi, waaye ñu nga seen gaal mu nga teeree fële ca Saint-Louis. Rajo Futurs Médias itam def ci édition boo xamante ne bi gën na ci indi ay yëf. Ñu ngi leen di masawu, di ci jaale mboolem jullit ñi li nga xamante ne bi xew na, wala di ko jaale képp koo xamante ne bii rek faatu na, di ñaan ña cay jullit Yàlla suñu borom yërëm leen. Waaye ñu ngi leen di masawu ndax ñoom la leen taxoon a jóg nekk loolu la leen ca fekk. Waaye nag ndeysaan, faalun lima yurid, suñu borom moom mooy dogal. Comme suñu borom mooy dogal nag, dañuy xam ne suñu borom mooy dogal rek, incha Allah. Mbokk yi nag, gis nañu wax dëgg Yàlla coow li am jamono ji mooy coowal dialogue. Dialogue nag doon loo xam ne mën naa am solo, moom dialogue mën naa am solo lool bu fekkoon ne dialogue nañ nu ñu war a dialogué. Lan mooy dialogue? Bu fekkee ne dialogue mooy toog waxtaanee dara ngir am ci ak gindandikoo, loolu dina am solo lool. Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen lii rek mooy li ko ci intéressé woon, mooy baatub amnistie. Léegi nag amnistie dafa am ku mu ci doon waxal ak a gëstu, wax naa ko Futurs Médias keroog seen plateau boobu, mooy amnistie bu fekkee ne moom lañ wax ne dafay effacer lépp loo xamante ne bi jaaroon na fi, lu ko tàmbalee 2021 ba 2023. Wax dëgg Yàlla loolu lu yéeme lay doon, 2021 ba 2023. Waaye ci 2021 ba 2023 yu bari xew ci. Léegi ñu war a leeral projet Ousmane Sonko, Adji Sarr xew na fi. Man waxoon naa leen ci sama ngëm-ngëm, waaye leneen itam xew ci mooy wax joo xam ne xew na fi, ñuy wax suñuy milliards ci problème mu Covid bi. Loolu tamit xew na fi, loo xam ne bëgg naa cee am ay leeral. Léegi yooyu yëpp bu fekkee ne dañ ko amnistier, kon wax dëgg Yàlla ndax lu war a mën a amal njëriñ bi askan bi la, dama naan déedéet. Kon da ngay gis ne bu boobaa amnistie bi kan moo ciy bénéficié wu? Kan moo ciy bénéficié wu? Mbaa sunu milliards yooyu ñuy wax du mujjee naxasaay? Mbaa ñi nga xamante ne bii doon nañ def manifestation ñu rey leen ci, ke xan kenn xamagul kan moo leen rey. Léegi ñooñu kon fan la seen amnistie wala fan la seeni mbokk, fan la seen mbir du mujj? Kon mbokk yi, baatu amnistie nag wax dëgg Yàlla ci réew mi ak situation yi ni mu tëddee nii, loolu lu ñu waroon a tegaat ci suuf la. Benn yoon benn laa mos a ànd ak El Hadj Diouf ci décision am ak xalaatam, mooy amnistie bi nga xamante ne bii nee na président na ko tegaat ci suuf. Kon loolu lu am solo la. Waaye wax nañ ne même buñ ko amnistier, Ndax ministre yi déggoo nañ ci projet bi ba war nañ ko présenter waa Assemblée nationale. Kon bu fekkee ne amnistie nañ ko itam, ci sunu gëstu yëg nañ ne keneen kii ñëwaat war na mën a remplacer li nga xam war na mën a delloo siwaat li nga xamante ne bi moom la ñu effacé woon pour ñu am ci lu leer. Kon lii nañ ci bàyyi xel, xam ne président de la République Macky Sall, yow amnistie bi nga xalaat nee nga yow yaa ko xalaat, yow yaa ko bëgg a def, waaye ñu bëri d'accord ci amnistie bi. Kon li ëppoon solo rek mooy ñi àtte ñi nga xamante ne bi ñoo ci jaaroon ba xam situation yi nan la tëddee. Te man ci sama gëstu itam wax nañ ma ne dara munu amnistie day fekk ñi àtte borom ba pare. Bu dee noonu la demee, kon pourquoi pas ñu àtte ba daan seen borom ñu door leen amnistie. Te baatu amnistie itam wax dëgg Yàlla d'accord jàpp nañ ne lu waroon a mën a ñàkk la. Beneen bi mooy démb ci alxames ji ñu dégg ñu wax ne président de la République bind na benn tweet di wax ne le 2 mars, le 2 avril bi li nga xamante ne bi mooy mandat am dafay jeex. Léegi nag kon bu jeexee nee na dafay dem, mais wax ji du loolu, wax ji mooy laata sa mandat di jeex élection waroon na am. Gars yi proposé nañ ko le 2 juin, waaye le 2 juin am nañu wax ne am na ñu bëri màkk la leen di fekk, comme événement yi noonu la demee, événement yi la ñu topp. Kon le 2 juin bi am na ñu muy dajeel ñoo xamante bi màkk la leen di fekk. Kon est-ce que jotul rek ñi dem ko ci mars bii ñu weesu? Loolu it am na solo. Président Bougane Gueye Dany itam def na discours, incha allah danañ leen ko tegal nii mën a guma ko jàngat, waaye lu wóor mooy dinaa leen ko tegal incha allah buñ fi ñëwaatee buñ koy jàngat ñu jàngat ko, waaye moom heure bu génnee rek dina wax lu am solo. Léegi nag ñu ñëwaat nag tey ci dialogue bi ba léegi. Dialogue bi nag dafa bëri ay polémique. Polémique bi yëpp ki ci ëpp doole moom mooy Serigne Ahmed Khalifa Niass, Yàlla na suñu borom sàmm ko te wéral ko. Léegi Serigne Ahmed Khalifa Niass lan la wax? Nañu dem seetaan ko, bu ko defee ñu ñëwaat commenté ko incha allah.
Mbooloo bi, salaamaaleykum. Président, salaamaaleykum. Waaw, comme da ngeen a jaaxle nag te ba pare gaay yi lay jaaxle, ma wax leen luy dindi jaaxle. Nga julli, ndox moo koy fondement, mooy ndox mi ngay jàppee. Dana dem ba nekk ñeenti ràkka, waaye buñ demee sax ba ñeenti ràkka yi jeex, ñaari sujjóot yu mujj yi jeex, ngelaw a koy yàq. Ngelawal moo koy yàq wala? Waaw, bu ngelawal amee nag jàppaat julliwaat. Gaay yi nag lu ñu wax, ñu ne déedéet, nañ julliwaat rek, jarul jàppaat. Téere yi ne déedéet. Ndoxo koy defar, ngelaw a koy yàq. Ngelaw li mu tuutee da koy yàq. Kon jàppaat julliwaat, lan mooy jàppaat julliwaat? Parrainage aat, constitutionnel aat, ba mu lépp am, parce que am na ñu génn te waruñoo génn. Te Yàlla wax na ci Alxuraan ne fii samuumin wa xamimin wa zillin min yaxmumin laa baaridin wala karimin, bu ci karim ba bokkul du baax. Man nag ñaara ma tënk. Benn bi extrémisme Ci laa juddu, ci laa màgg, ci laay dee. Bu ñu jaaree nii ma jaar nii. Man su fekkee ne da ngeen ma laaj date passation de service bi, xam nga fu mu baax, mars 2027. Li tax ma wax ko, goudron bu yàqoo duñ ko defaraat ci 2 fan, parce que diggante 2021 ak tey, depuis mars 2021 ak tey, ñu ngi yàq république yi, di dën di dëbb institution yi, di saaga sëriñ si. Te gis ngeen, bu ngeen sàgganee ba ñàkk ci dialogue bii, ñun sëriñ si ñoo leen di àtte. Xaw ma tuwaale yi doonam Tiwaawoonam Kaolack, mais da ngeen di ñëw ñu àtte leen. Waaw, ñun la sëñ bi, le président doon wax ne am na force yu organisé, force yu organisé pas sol nga am benn xalif général. Bu fukki xalif général wootee rek ne lii la muy lii muy jeex. Ah kay, loolu la de, parce que yéen politique yi ba ngeen fi nekkee da ngeen ñëw box jàllale ñu fan ma ñu ñëw ba fu ma jaar gendarme ngeen ma du fii sama romb doom ñëw romb la wey monsieur le ministre. Xam nga yéen ñu bàyyi gannaaw, ñun it mën nañ ko yor, ndax Iran yor nañ ko, ñu nga yor bombe nucléaire, Maroc nga ko yor, ñëpp ay sëriñ ak i sërif. Li am solo nag mooy président, yàqaluñ la, réew mi lañ yàqal. Te réew mi da nga koo jox sa parole, sa bakkan, yaay premier soldat, yaay premier soldat. Ma ne boo ñemewutoon a fetal kon Casamance ba tey mi ngi tàkk. Waaw, parce que jo doon xeex yaa leen jox nga naay fital leen, ñu ne ñemewuñu dem fii, nga ne dem leen fa. Am na yow sax da ngaa yoo dugg ci front bi te kenn xamu ko. Waaw, am na. Waaw, dama ne bu doon tukulóor ma leen Macky dogata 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 xaamaay dogata. Waaw, kon nag mbokk yi, mbokk yi, mbokk yi, Seydina Aliou dey ba waa ji ñëwee daf ko ameel bor fayu ko, bañ ko ooyee tribunal dafa ñëw toog. Kon nag su fekkee ne am na ay ñu li ñun ñuy liggéey ci tribunal, buñ leen tuumaalee, Abdou Mbow mën naa xam ndax daf leen di setalam, daf leen di ñàkk a setal. Waaw, bu leen setalee ñu ne ko Mbow noonu la. Ah, bu leen setalul nag, ku setul doo mën a àtte. Xanaa lu raw loolu, chauffeuru président bi képp, chauffeur bi laa wax de, léegi bu ñu gars yi filmé woon ko, ñoo ne gis nga mi ngi nii, waa ji di ko jox 1 million, nee na ko dimbali pour mu ñëw nga jox ko audience. Ci saa si chauffeur bi dañ koy dàq, dootul dawalal président wala. Waaw, dem chauffeur moo mënta dawal bu setul. Wax wala nag koo xam ne boo àttee c'est fini. Yëf yi daal, réew mi jàmm ji nga xam ne moom lañ bëgg a yàq, bëgg a profiter des périodes vides entre une passation de service et une prise de service, c'est là où il y a le danger. Ji nga doom, xam nga fu muy dee, buy juddu, fuy juddu ni ñu koy génnee, buñ ko génnee du baax rek, du juddu wala du ngeew, te bu ngeewul dara du baax. Affaire bi foofu la yëf yi nekk. Yow président Macky, mën nga ma seede, am nga fi 12 at, benn yoon laa ma sa toog yow audience ci te Mohamed Dionne mi moo ko indi. Boobu ba léegi ñaarul, te bu loolu noonu nga ne ma recevoir na nangam yoon. Te nit ñi foog nañ ne booy jàpp julli sax dag ma laaj ndax ma maa ngi jàpp te ñëw pour boo ma jotul, te loolu amul. Te yow xam nga ndax man danga may jox daraam déet? Xam nga ko, xam naa ko, man sax maa daan joxe. Ah kay, maa daan joxe, mi ngi nii, maa daan joxe. Man waxuma dara pour sama bopp, waaye Sénégal gii man toog naa gouvernement États-Unis ooma ndaw suñuy wax jindaay ci département d'État, ñu ne ma dañ lay nommer ambassadeur itinérant. Ma bañ. Zalmay Khalil Zada, poste bi ñu ko jox, man bi ma bañee lañ ko jox. Waaw, ku mën a am nekk ambassadeur itinérant Amérique, Ma ne ko non, parce que Ablaye Wade vient de nommer il y a 2 semaines, te du ma bàyyi Sénégal ngir Amérique. Président, sama mbokk sëriñ sëpp ceeb lañ lay ñaan ak diw ak suukar ak tamaate ak jiw gerte ak engrais ak faju ak ordonnance ak aji Màkka ak umra ak lu ñu gàmmoog lu ñu ziyaara. Est-ce que mos ngaa jot sama leetar? Mosoo koo jot, mosoo koo jot. Ndax man loolu dama koy jënd di ko joxe. Ah kay, réew maa ñuy déglu, te boo waxee ñu foog ne log a tax. Man log indiw ma, dialogue ma indi. Waaw kay, kon nag wa maa ubari nafsi. Président, xam nga yow lii sa problème. Am na ba ñuy xale tàngal buñ daan macc bu tudd forox neex. Billaay, forox neex la yàq. Forox neex, xale yi loo wax rek forox neex jënd dafa neex. Buñ koy tàcc am di ko duñ bëgg mu jeex, bu jeexee ñu bëgg beneen. Boo fi defuloon dara dañ leen monsieur le président, au revoir. Au revoir moo gën a yomb lii yëpp. Booy see ñu xar ci suñu tànku bakkan gi nga fii àll bii fii lii nga fii def, ñi la fi jiitu buñ ko defoon doo ko fekk, kon leneen nga fii def. Yow defal nga ba defal ñi ñëwagul, defal nga cinq génération ci kanam. Mais man daal Alaaji Ibrahima sama mag ju baax ja, wàll yu waxam gannaaw lay def. Ba mu laajee ñu ne ko Macky dernier délai am Sénégal mooy 25 de février 2024. Mu ne nii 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 tiin xool, xaw ma nag fu mu doon xool. Ba mu yàgg mu ne déedéet, date boobu ngeen wax du ma fi fekk de, waaye bu weesoo dana fekk ba tey Macky fi nekk. Président Macky, man du ma comme du ma la gis, du ma la déey, fii laa lay déey. Gis nga li defar réew mi mooy njëfi ñaar rek la. Maanaam benn ki inclusive. Inclusive nag ñaar rek mooy tax mu inclusive: d'une part Macky Sall, d'une autre part Sonko. Ñu wote Macky gagné, ñu continuer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, Serigne Ahmed Khalifa Niass mu ngi noonu di ñaan suñu borom moo guddal fanam te wéral ko moom tam bi jaahi rasul alayhi salaam. Gis ngeen ko moom sax jàng na ab aaya ba ca njeexintal la mu ne bu Karim bokkut du baax. Man duma wax ci aaya yi, waaye li may wax mooy Ahmed Khalifa Niass moom ban intérêt la am ci ñu tasaat li nga xamante ne bii moom mooy projet bi, maanaam parrainage yi ñu commencé waat en zéro. Loolu lu ñu war a leeral la, ndax moom chef de parti la, waaye gannaaw ba mu nekkee chef de parti itam ñun dégg guñu fenn foo xamante ne bii moom parteem dem na fa élection. Kon moom parteem gisuñu fu mu demee ci ay élection. Kon bu fekkee ne dem na ba wax wax ju mel nii, kon daa mel ni lim bëgg lenn la, ndax dégg ngeen ko nee na mars 2027 le président Macky Sall war a def passation, moom loolu la gis. Kon nu muy def ak constitution bi moom la ñuy laajte, ndax président Macky Sall ba mu fi waxee woon ne dana jëlee mandaam ci 7 andi ko ci 5, ba mu demee saisir conseil constitutionnel dana ko yow sa mandat bi munuñ koo puus, munuñ koo yokk, munuñ koo wàññi. Kon sunu maam Ahmed Khalifa Niass boo demee ba ne mars 2027, kon bu boobaa nooy def ak conseil constitutionnel? Loolu laaj la. Waaye beneen vidéo bi ñu leen di indilaat nag mooy waxtaan bi nga xam ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo ko wax. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly nag candidat la woon, bokk ci candidat yi nga xamante ne bi moom la ñu rëkkale. Kon Ibrahima jox ñu Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ñu ñëwaat.
Asalaamaaleykum monsieur le président de la République, asalaamaaleykum sama mbokk kilifa diine yi, Sama mbokk chef de parti yi ak candidat yi ak candidat yi, di nuyu ministre yi fi teew ak ñëpp ñoo xamante ni dañ leen invité. Monsieur le président de la République, suñu teewaay fii tey, ku ko gis dooñu ko laaj, ndax li ñu tax a jóg mooy dangaa woot ci jàmm ak dal, ñu nekkal fi askan wi, nekk kilifa diine, bëgg réew mi am jàmm ak dal, moo tax ñëw wuy si la. Loolu damay sukkandiku ci bi Yàlla subhaanahu wa taala di yónni Muusa ci Firawna, lam ko waxoon ba muy dem ak lam ko dénkoon. Ñun, monsieur le président de la République, 12 at xeex na sa nguur gi. Touba gën dëkk mosoo koo gañe. Élection yi di ñëw, candidat lañ si en tant que doomu daara, ñu bokk ci candidat spolié. Nga tax wax ni sa bopp moo sa réew moo la gënal sa bopp. Maa ngi woo képp koo xamante ni réew mi moo la gënal seen bopp, intérêt réew moom nga jiite sa intérêt bopp. Ñun bu dee ay gor, nekk ay jullit, nga liggéey 12 at, war a dem ni da ngay le deux la sa mandat di jeex, woote nga pour ñu jàpp date, jàpp élection, ñu bokk ci candidat spolié, dañoo war a ñëw wuy si la, gunge la, sargal la, ñu tëgg élection yi ci jàmm. Loolu laa gëm. Képp koo xam ne ñëwuloo fi nag, sa intérêt bopp moo tax ñëwuloo fi. Mais monsieur le président, il faut que ñu waxante dëgg. Ñun kenn moomuñu, waaye gis nga réew mi moo ñu gën a suñu bopp. Tey jii may wax ak yow, suñu candidat, 45 candidats yoo xam ne spolié leen da président Aliou Sarr jiitu kuréel googu noonu, mais kenn ku nekk amoon nga 58 000 parrainage. Boo leen boole, ça fait 2 millions parrainage. Est-ce que 2 millions parrainage da nga ko jëndee ak 500 000 parrain? Non. Kon kenn gënu ñoo yey, kenn gënu ñoo jaaru pour que ñun ñu wax ñëw ci turu askan wi. Monsieur le président de la République, bu fekkente da ngaa jël candidat bu mel ni man, nekk spolié, am ay candidats yoo xamante dañoo bokkoon, ñu jàll si li nga xamante ne mooy parrainage bi, candidat yooyu ñu am double nationalité, te li tax ñu éliminé ma mooy doublon externe, te man ak ñoom ñu am 12 000 double externe, téemaa moom nekk candidat, kooku nan la may def? Y a un problème. Il faut que ñu waxtaan, tappi xol yi, ñu ubbiwaat li nga xam mooy processus électoral bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly mu ngi nii. Léegi moom dégg ngeen li mu wax yëpp. Am na benn wax nag moom duñ ko teg mukk, mooy waxu Paala Mbeng bi, ndax dafa wax lu loolu loo xamante ne bi lu ñaaw la, dem ba naan ay kumanta takk. Waaw, loolu du ma ci débat, mais moom na yaru. Man loolu laa koy wax moom, wax dëgg Yàlla, ndax wax jooju ma wax keroog, waroon naa wormaal président de la République. Bu wormaalul ki muy waxal sax ak ko gaaruwaale, mu wormaal président de la République, waaye wormaal kilifa diina ya fa nekkoon, waaye wormaal sax ñi nga xamante bi ñooy seetaan jotaay bi. Kon incha Allah kàddu yooyu moom du jàll, waaye waroon naa gën a yaru daal, incha Allah rabbi. Léegi sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly moom candidat la. Sëñ Abdou Mbacke Bara Dolly candidat la woon de, waaye nii mu waxee ba naan réew mi, maanaam boo jógee bàyyi réew mi fii, am na ci loxo yoo xam ne boo ñu jotee réew mi lu ñu dal yaa ñu ko teg. Mbaa du Mbàkke Bàlla sa loxo yooyu da cee bokkoon? Ndax li tax mooy man dama jàpp ne bu fekkee ne yow si Abdou Mbacke Bara Dolly candidat nga woon, d'accord, nga xeex, war ngaa mën a xeex sa droit pour ñu delloo si waat la bu fekkee dañ la tooñ, comme man ni ma gëmee ne dañoo tooñ président Bougane Gueye Dany. Loolu danaa ci ñëw. Waaye yow si Abdou Mbacke Bara Dolly, yow kon mbaadu li sama mbokk sama naataango bi ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye li mu wax, mbaadu loolu kon lii da ko confirmer. Ndax li ko waral mooy bu fekkee dana yow Amadou Ba ngay liggéeyal, yow jéem a wax ci sa candidat sax lu sori, donte am na lu ci expliqué, waaye nga toog naan président de la République yow lu ñu dal yaa ñu ko teg. Ak gis naa fan yi ngay def yoo xamante ne bi yu reetaan lu la, wax dëgg Yàlla, sa oto yi nga doon waneeg yooyu yëpp mu doon lu reetaan lu, wax dëgg Yàlla, lu reetaan lu sax, lu reetaan lu lool sax lool. Léegi yow est-ce que waroon a xool nooy def ba sa candidat mën a dem, bu fekkee ne mën nañ cee waxtaanaat? Ndax dégg naa parrainage yi li ñu maanaam parrainage yi nga xamante ne bi dañ leen tooñ, dañuy ubbiwaat seen parrainage, xoolaat ko, dugalaat leen ci liste bi. Waaye nag ña nga xamante ne bi moo nekkoon ñoom Ñoom Khalifa Sall ak ñoom président Serigne Mboup, yàlla na Yàlla sàmm leen, ñoom ñëpp seen candidature diñ ci laal dara. Kon loolu lu am solo la. Waaye yow, man pour man noonu nga waroon jéem a lijjanti ba xam nooy def ba sa candidature mën a bokkaat, waaye waroon a jéem a def sax yenn discours yi. Léegi nag mbokk yi, dañuy dem xooli maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf moom tamit am na kàddu yu mu wax, nañ ko dem déglu te ñëwaat.
Asalaamaaleykum. Monsieur le Président de la République, Sénégal amal na la njukkal. Yaa ngi bëgg a dem, waaye kenn bëggul sax nga dem, ndax li fi def kenn defu ko fi. Président, nekkuloo dictateur, li wane na ko. Jéem a yàq sa der naan dictateur, bandi wala voyou, buñ ko tëjee affaire am la. Ku déko nañu rëq sa ndigg. Mais yow di jàmm nga, yaa ngi wote dialogue. Kon ñi ñëwul ñoo bëggul jàmm. Moo tax d'accord ma ci amnistie bi, ndax ku bëggul jàmm nekk fa mu nekk dëgg-dëgg, loo bëgg-bëgg jàmm, président, ñoom bëgguñu jàmm. Sénégal yi tiit nañ bi nga waxee amnistie, teg leen loolu ci suuf. Bi ci des, président, dañoo tiit, le 2 avril doo dem fenn. C'est la Constitution, article 36, alinéa 2, qui dit que le président de la République reste jusqu'à la passation de service entre lui et son successeur. Foo jëm? Vous ne pouvez pas abandonner le Sénégal comme ça. Ñoo bañ, ñoo lànk, ñoo bañ. Monsieur le Président de la République, le Conseil constitutionnel a fait trop d'erreurs. Et vous savez, notre frère, le ministre d'État Karim Wade day bokk. Karim day bokk. Mais Karim ne peut pas perdre la nationalité française et voir sa candidature rejetée par le Sénégal. Sa xanaa Karim bokkul fenn te bàyyam yore réew mi, mu bàyyi ndeyam, bàyyi dëkk ndeyam fi mu nàmp ni Sénégal laa bëgg, ñu ne ko doo bokk. Waaye lii métti na di bàyyi Rose Wardini mu bokk ak ñeneen ñoo ne am nañ nationalité française. Waaw, Conseil constitutionnel kan la yeb? Ceci étant dit, je termine par la presse manipulée et partisane européenne et américaine qui pense que le Sénégal appartient à la France ou à l'Amérique. Le Sénégal est un pays indépendant, doté d'une grande démocratie. Vous avez vu la presse, vous avez vu les partis politiques, vous avez vu même le nombre de candidats à la présidentielle, ce qui prouve que notre démocratie est plus forte que les démocraties européennes. Mais cette presse manipulée qui tire sur le Sénégal, ce Mélenchon qui tire sur Macky Sall et le Sénégal, ces mercenaires qui veulent prendre notre pays en otage parce qu'il y a le pétrole, il y a le gaz, nous leur disons non, halte! Ce Sénégal nous appartient, nous allons le protéger avec Macky Sall et son successeur. Sénégal day dem, jërëjëf, yàlla na jàmm yàgg.
Maître El Hadj Diouf nee na président Macky Sall nit ñi bëgguñu nga dem, waaye dama la wax yow maître El Hadj Diouf ne la même bu fekkoon ne nit ñi bëgguñu mu dem, moom constitution bi moom moo jeexal candidature am, maanaam moom moo ko tënk ci ñaari mandat. Yéen ñi nga xamante ni bii yéenay système bi, te maître El Hadj Diouf yow dama gëm ne ci système bi nga bokk, ndax mënoo dindi ne bokkoo ci système bi, waaye yow da nga waroon a ànd ci dëgëral say kàddu, maanaam fonk le nit ki kàddoom, wax waxeet ji nga xamante ne bi bëri na ci waa système bi, yow dafa waroon a doon sa warteef nga dox ci loolu ak lu promouvoir loolu, waaye waroo digle mukk loo xamante ne bi luy xëtt sart yi la. Léegi nag mu des nag lu jëm ci wàllu candidat bi, comme moom jarutoon mu doon dem, réew mi bëgguñu mu dem, kon yow la waraloon nga doon présenter sa candidature.
Ne candidat nga. Gis nga lii, pour man dialogue bi sax am na lëf lum leeral, mooy est-ce que ngeen buñ demoon ba élection yi jot, comme exemple ñu ne président Bougane Gueye Dany moom ak Amadou Ba ñoo dem deuxième tour, est-ce que bu boobaa yenn candidat yi ma gis nii, est-ce que duñ dem ranger wu ci ginnaaw Amadou Ba? Est-ce que loolu du am? Est-ce que loolu du am? Loolu leneen la. Waaye dialogue bi nag ba tey, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci ñun liñ ci gis mooy dañ cee lajj, ndax lajj gi mooy li nga xamante ne bii def nañ ko, li nga xamante ne bii woote nañ ko. Pour man pièce buñ tegoon la bu rëy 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 rëy. Léegi nag ñi nga xamante ne bii demuñ ci dialogue bi mooy président Bougane Gueye Dany. Man li tax ñàkk demam ci dialogue bi ak candidat Yewwi Askan bi ak yeneen candidat yi nga xamante ne bi yëpp demuñ ci dialogue bi, loolu lu tax ma d'accord ci mooy lii. Gis nga li ngeen seetaan nii, li ngeen seetaan nii amut lu fa loo xamante ne bi lu am fulla la lu jaroon lii. Ndax lan? Daanaka ay woy, ay taasu, ay xalamal président de la République, loolu dong lañ fa doon dégg, loolu dong lañ fa doon dégg. Kon lii jàngat la ci ñu xam dialogue bi ban njariñ la amal Sénégalais yi. Ndax gis nañ sax Khalifa Sall borom naa bokk, donte gis naa gars yi ñu ngi koy layal, waaye comme man baatub naa bokk rek laa dégg, kon loolu lay wax. Moom gis nañ ne demul ci dialogue bi. Waaye Khalifa Sall nag, man li ma gën a métti mooy ba détenu yi génni, commencé génn, dana am na ñuy waxtaan lan moo xew. Man pour man bu amoon militant boo xam ne tëjoon nañ ko, discours bii mu def du ko def. Kon mbokk yi, lii lu ñu war a bàyyi xel la ci xam sunu politiciens yi ñan lañu war a gëm. Léegi nag beneen mbir ba mooy yëg naa barki démb ci émission bii ñuy wax Grande Gueule di am fële ca Sen TV. Maa ngi nuyu ña nga xamante ne bi ñoo ko fay def ñëpp, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfeex. Léegi Sen TV googu ci émission Grande Gueule dañoo wax ne ñun, su ma ne ñun, man mi sama bopp moo tax may wax, mooy sunu mandataire tudd Mamadou Gueye l'original, wala gën a siiwee ci Gueye l'original, dafa demoon conseil constitutionnel pour ñu tijjuwaat sunuy, pour def recours pour ñu xoolaat sunuy parrainage. Waaye li ñu wax mooy Mamadou Gueye nekkul sunu mandataire, maanaam Mamadou Gueye nekkul mandataire Gëm Sa Bopp. Loolu yëg naa loolu ci émission boobu. Man ma wax leen ne picc yi sax laa wax, picc yi boo leen laajoon kan mooy mandataire Gëm Sa Bopp, dañu lay andil ne mandataire ba kat Mamadou Gueye la tudd. Waaw, mandataire ba Mamadou Gueye la tudd. La preuve mooy ba ñu demee conseil constitutionnel, bañ ñu rëkkalee, déglu leen bu baax la may wax, bañ ñu rëkkalee, xam nga na bokk maak sëriñ si nga xamante ne bii dañuy politique di ko nëbbu. Bañ ñu rëkkalee, li njëkk a def mooy wan ñu ne lii ak lii ak lii, te kañ doon waxal Mamadou Gueye la. Léegi kon Ibrahima, da ñuy jox Mamadou Gueye bañ ñu rëkkalee conseil constitutionnel ba mu génn lan la wax, ñu xool mooy suñ mandataire wala nekkul suñ mandataire.
So alhamdulilah kii bi.
Avancez tuuti, avancez, avancez l'original. Ces gens-là, vraiment, ça va, na ngeen def. Oui. Aha. Voilà. Bon, déjà li ngeen mën a jàpp mooy ñun dañu invalider, et li ñu jaaxal mooy ñi jàll ñëpp bi Mame Boye Diao jàll, ils sont restés presque 40 minutes, woowuñu kenn. Et ñun suñu biir ñu ngi naan baadu dañuy laal logiciel bi, ñun ñuy fettoogoon ñëpp. Ce qu'on a constaté depuis samedi, logiciel baa ngi daw correctement. Tey ñi fa desoon, ce sont des candidats sérieux ñoo fa desoon. Et li ñu gis mooy que Mame Boye Diao bu mu paree, ils sont restés pendant une longue période. Bi ñu ki ñu woowaat muy Bassirou Diomaye, il a eu des difficultés, machine bi commencé di bëgge. Ñun, sur les 29 622 parrains, nee nañu 3000 parrains moo baax, ce qui est inconcevable. Et je dis encore une fois, Ce pays-là, fi mu jëm, ñun xamuñu ko. Il est grand temps qu'on arrête. Aujourd'hui, on ne peut pas faire une élection crédible en éliminant les vrais adversaires. On ne peut pas aller dans une élection avec un candidat biberonné qui aujourd'hui, tant que mi dëgërul, ñu bëggal ko tegal ay adversaires yoo xam ne ils font pas le poids pour se maintenir au pouvoir. Je demande au président Macky Sall de se ressaisir. Le Sénégal nous appartient à nous tous et on n'acceptera pas que ñu encore situation continuité bi ñu bëgg a def, suñuy doom, suñuy sët nekkaat ci ay problème, duñ ko nangu parce que le Sénégal est extrêmement riche. Je dis encore une fois, dara jaru ko fi ci àddina, nañu revenir à la raison. On ne peut pas continuer à jouer avec les gens comme des marionnettes. Depuis samedi, le logiciel mosul bëggee. Il restait cinq candidats sérieux dans la salle. 40 minutes, ils sont restés 40 minutes avant de revenir. Et on se disait, nous tous, est-ce qu'ils ne sont pas en train de corser ce logiciel-là? Qu'est-ce que Bassirou Diomaye est le suivant, il a des problèmes. Machine bi di bëggee. Abdourahmane Diouf ñëw, invalidé. Ñun ñu ñëw avec le travail scientifique qu'on a fait, il nous invalide en rejetant. Non mais c'est grave ce qui se passe. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla mooy, c'est Dieu qui donne le pouvoir et c'est Dieu qui retire le pouvoir. Waaw, li ñuy wax ci wolof mooy man la Mamadou Gueye, nekk mandataire Bougane 2024. Lii xew tey dafa doy waar encore parce que machine bi ba samedi ba tey ji machine baa ngi liggéey, mosul am benn jafe-jafe. Tey ji ñun cinq bi Mame Boye Diao pare génn dem, ñu war a continuer comme nañ doon def même rythme bi. Toog nañ plus de 40 minutes woowuñu kenn, ba ñun suñu biir ñu ngi génn naan ñii baadu dañuy laalaat logiciel bi. Mandataire ya fa nekk yëpp ak informaticien, on s'est posé pourquoi cette longue durée et qu'est-ce qu'on constate? Bassirou Diomaye moo si topp bi mu duggee ñëw yàgg fa lool. Bi ñu ñëwee ndeketam machine bi, loolu la ñu Amadou Ba wax, machine bi dafa doon bëggee. Ñu ñëw avec 29 622 parrains yun baax parce que xam nañ lu ñu liggéey. Ñu ne ñu 3000 yi rek a baax. Avant ñun Abdourahmane moo ca toppoon, même chose. Donc je dis encore une fois, il faut qu'on soit sérieux. On peut pas, mënuñu def élection yu doy ni élection présidentielle ci Sénégal te les vrais candidats nga leen di yëkkati di leen sànni fële pour conserver le pouvoir. Je crois que le président Macky Sall la ñuy interpeller, bi lay jox réew mi du nii lan la ko joxe. Ñu ngi lay ñaan ñu revenir à la raison. Mënuñu dem ci ay élections yoo xam ne ay candidats macho nga bëgg a teg ci kanamu Amadou Ba, muy candidat boo xam da ngeen koy biberonné di téye ay tànkam pour mu jàll, pour ngeen continuer di noot réew mi, suñuy doom yi di gën di torox te alal jaa ngi ci réew mi. Duñ ko nangu, que ça soit très clair. Et que kilifa diine yi, kilifa aada yi, képp koo xam ne tu es épris de justice et de paix, xam nga ne lii xew Sénégal tey du yoon. On peut pas prendre les ténors de l'opposition, écarter leen pour aller à des élections avec des candidats yoo xam ne kenn xamu leen ci réew mi. Maa ngi leen di gërëm di leen sant.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, vidéo baa ngi nii, lii amul lu ko gën a leer. Journaliste yi posé ko question, situation yi nu mu demee, mu expliqué ni situation yi demee, wane ne dañ ñëw reculer. Waa léegi yéen kii moo ñëwaat ci seen bureau pour def recours pour ngeen xoolaat dossier am, ngeen ne ko doo mandataire gëm sa bopp. Source bi nag mooy Sen TV ci émission Grande Gueule. Kon lii jàngat la ci ñu war na ne tàppale bi nga xamante ni bii sunu politiciens yi ñu ngi koy def, wax dëgg Yàlla ëpp na te war nañ ko arrêté. Benn mooy kon dafay confirmer man position bi ma am man te gëm ko ne président Bougane Gueye Dany warul dem ci dialogue, ndax bu demoon ca dialogue ba nag mooy doon staaru dialogue ba. Bu demoon ca dialogue ba mooy doon staaru dialogue ba. Cooli yëpp li ngay dégg bu boobaa mooy Bougane ñëw na, Bougane ñëw na, Bougane ñëw na, ndeysaan. Mais li ma gën a santaate Yàlla wallaahi mooy ñàkk bokk gim ñàkk bokk ca dialogue ba. Loolu nag dialogue ba ku ci bokk ñaari mbir la lay reyee, da lay rey politiquement. Ndax li tax mooy lañ fay wax dañuy jàpp ne yow mii da nga caa ànd wala yow mii laa, mbaa boo waxee sa dëgg sax wane ne lii ak lii àndoo ci lii ak laa, bu ñu paree diabolisateur yi ci internet bi ñoom danañuy yokk gën laa diaboliser, ñoom danañuy gën a yokk gën laa diaboliser pour jaxase la ak askan bi. Kon nag mbokk yi, nañu xool lu ci sunu kanam, sunu avenir lan la, mooy am Sénégal bu bees. Sénégal bu bees nag nan lañ koy amee? Dem ci ay élection Voté ci xel mu dal te nga xam da ngay voté, nga bañ nit di la jox xaalis naan la voté lal diw nga koy votel, waaye yow sa ngëm-ngëm ak programme buñ la tegal ak xamit ban candidat ngay voteel, ndax nag loolu da ci am solo, nga xam ban candidat ngay voteel nga voteel ko. Loolu mooy indi changement, loolu mooy indi changement. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV. Yaakaar nañ ne lu ñu leen andil seen xol dana ci sedd. Kon li ñu leen def rek mooy démb ci alxames ji président Bougane Gueye Dany defoon na ab discours, comme man dégloo guma ko, après laa koy dégloo ndoo ak yéen, moom lañ leen di bàyyil incha allah. Bu laajee commenté nag bii di ñëw incha allah rabbi danañ ci commenté. Kon abonné leen te partagé incha allah. Programme yaa ngi ñëw, koor gaa ngi ñëw, buy ñëw Yàlla nañu fi fekk, waaye buy demit Yàlla nañu fi bàyyi incha allah. Lépp luñ ci jaamu borom bi Yàlla na ko nangu bi jaaxe rasul alayhi salaam. Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi, waaye vidéo bi yëpp moo ko monté. Waaw, jox leen dig daje beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Bis bu dellu si moo neex, bis bu dellu si moo neex cey la 20 mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulli murid, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Ndigalu Serigne Thierno Sall mi nga xamante ne bii moo fi nekkal Seexul Xadim.
Kilifteefu Serigne Abdou Karim Mbacké borom makaarimal axlaa ci jikko yi rafet ya, yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko. Serigne Abdoulahi Jonn di jëwrinu daayira makaarimal axlaa bu Tuubaa Latmingué moo leen di woo ci bis bu am solo, bis bi nga xamante ni bii ci la gane woon àdduna, saa bu delsee rek mu fàttaliku ko. Bis bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Programme bi nii lay tëddee: bu ñu demee ba jour ba danañ fa daje def ay jukar ak ay xësida ak ay dog. Bu ñu jullee tàkkusaan ba noppi, jox kàddu gi nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Babacar Fall, ñi gën koo ràññee ci Moussa Fall. 4 waxtu lay doon ba jàpp 9 waxtu, maanaam 16h ba 19h. Buñ ca noppee ñi xam ne waxtu dog jot na, allahuma laka sumtu, ñi daal di dog julli timis. Daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñëw nag ak yéen ci kuréel goo xamante ne bi ñoo koy def lu ko tàmbalee 19h30 ba 20h30. Serigne Abdoulahi Jonn di ci wax képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan wa abduhu wa rasuluhu.
Bis bi nag ñi ciy fàttaliku ki ñuy jooy te noppeeguñu mooy Serigne Fallou Ndaw, danañ ko ci rendre hommage di ñaan suñu borom yërëm ko te jéggal ko.
Buñ ca noppee soxna Adam Ndour yëkkati fa xasida yu am solo, moom dana bokk ci ñuy participer ci guddi gi. Buñ ca noppee ñu jox Mara Fall Baye Fall bi, moom te dana fa yëkkati laa ilaha illallah ba xol yépp yëngatu. Buñ ca noppee ñu jox alxaaji ba cantaakoon bu mag bi, taalibe soxna Ayda Saliou Cuun bi, moom tam dana fa yëkkati li nga xamante ne bii moom mooy ay zikar ba xol yépp set. Buñ ca noppee danañ woo Baay Faal yi nga xamante ne bi ñoom tamit ñoo tuddee seen bopp Mafatihul Bichri, ñu ñëw ñoom tamit yëngal guddi gi ba mu am solo. Buñ ca noppee nag kan mooy àggale guddi ga nag jàng ko ba xol yépp feex mooy Serigne As Thiam, njiital kuréel sopp Serigne Fallou. Mbokk yi, bés bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Bés bi nag kan lañ ko jagleel wala ñan lañ ko jagleel? Serigne Abdoulaye Jonn ne jagleel naa ko Serigne Modou Sall, nekk xaritam, bokk ci daayira Makaarimal. Waaye ak Cheikh Ndiaye itam fàttewuñu ko, lu yàgg dëgg la. Cheikh Ndiaye itam bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñu jaglelee bés bi. Ak kan? Serigne Malick Sall, le grand marabout tradipraticien, njiital cabinet Tawfekh, nekk fii ci Latmingué. Programme bi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Mu ngi ciy woo itam daayira Nuuru Daaray ni bu campement Latmingué, di ay dëkkandoo yu yàgg ànd ci xasida yi. Serigne Abdoulahi Jonn di ci woo dëkk bi nga xamante ne bii foofu la jógee ñëw fii ci Latmingué, maanaam fa la fekk baax baax fekk ko fa muy ndille. Mu ngi ciy woo góor ñaak jigéen ña, waaye tam Serigne Abdoulaye Jonn mu ngi ciy woo Baba Ndiaye animateur ak Bijou Ndong animateur. Mbokk yi, bés baa ngi kañ la?
Àllarba 20 fan ci weeru mars.
Ku dégg lii rek mooy sa woo. Serigne Abdoulaye Jonn ànd ko ak daayira Makaarimal Axlaa bu Tuubaa Latmingué ñooy ñaanal Serigne Thierno Sall sun borom guddal fanam lool te wéral ko. Bés bi nag Da ngeen ko am en direct ci seen chaîne bii di Cabinet Tawfekh TV. Bu ko kenn tardé. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw kay, bu ngeen dëggee samfal boobu noonu, xam ngeen ne am na lu rëy lu xewati, xew-xew bu rëy. Loolu lan la? Cant annuel Serigne Cheikh Ndigal Sène, borom Njàmbur Siin. Kan moo koy amal? Moustapha Ndour, ñu gën koo xam ci Thialé Ndour, moo koy amal foofu nga xam ne moom mooy Latmingué, ci ndigalu sëriñam Serigne Cheikh Ndigal Sène, borom Njàmbur Siin, ak ci teewaayu Serigne Moustapha Sarr, envoyé spécial bu Serigne Cheikh Ndigal Sène. Foofu nga xam ne ca Latmingué lañ koy amalee. Ban bés lañ koy amalee? Mu ngi koy amalee samedi tombeek 2 fan ci weeru mars 2024. Programme bi nag nii la nar a tëddee. Mu ngi koy amalee foofu nga xam ne mooy Latmingué le samedi 2 mars 2024. Mais Thialy Ndour nee na mu ngi ci invité képp ki nga xam ne yow yaa dëkk ci commune Latmingué. Daayira Makarimal Akhla mu ngi invité ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Gapar, Nawduru, Calañ, Campement, Kër Xaasum, Nawduru bu Latmingué, toute la communauté de la commune de Latmingué ñu ngi leen di invité ci bés bu mag boobu noonu. Thialy Ndour, Moustapha Ndour nee na bàyyiwul kenn, Murid, Tidiane, Xaadir, Laayeen, bàyyiwul kenn ci bés bu mag boobu noonu. Bés bu mag boobu nag, Moustapha Ndour, ñu gën koo xam ci Thialy Ndour, nee na ñu ngi koy darajale ki nga xam ne mooy Maam Thierno Sall, chef religieux foofu nga xam ne mooy Latmingué. Moustapha Ndour nee na bés boobu nii la nar a tëddee nag. Foofu nga xam ne moom moo nekk ci wetu mairie bi, foofu la ñuy amalee bés bu màgg boobu noonu. Nee na à partir de 13 heures dinañu def li nga xam ne mooy accueil sëriñ bi, 15 heures ba 17 heures dinañu def ay bernde ak ay zikr. À partir de 14 heures dinañu julli, ñaanal ñëpp ñi nga xam ne ñoo fa teew ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo faddu. Nee na bu 15 heures dinañu amal li nga xam ne moom mooy ay bernde ak ay zikr. À partir de 17 heures ba 18 heures dinañu amal li nga xam ne moom mooy mise en place bi des invités. 18 heures ba 19 heures, cérémonie officielle. À partir de 21 heures à l'aube ba fajar dinañu amal li nga xam ne moom mooy samfal zikrullah. Man moom kenn du ma fi bàyyi, maa ngi dem Latmingué ndax murid saadix la. Jërëjëf Cheikhul Khadim.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.